Nu bokk daje fii ci sëñ Modou Xabbaan Mbàkke mi borom Kanzu Rahman. Mu woote wooteeb jàmm, woote wooteeb sutura, woote wooteeb teraanga. Lan la sëriñ bi woote? Xanaa jàmm ci réew mi. Lan la sëriñ bi woote? Xanaa déggoo ci réew mi. Lan la sëriñ bi woote? Xanaa bennoo ci réew mi. Mu dajale nu fii ci daaraam ji nga xam ne moom la tudde Kanzu Rahman, dajale fi bokki jullit yi di leen jàngal alxuraan, dajale fi bokki jullit yi di leen liggéeyloo, dajale fi bokki jullit yi di leen liggéeyloo ngir jaamu Yàlla sunu borom. Mu dajale nu fii nag tey ne wax ne dafa bëgg a wax ak àdduna, wax ak Sénégal, wax ak bokki jullit yépp. Lan lay woote? Jàmm. Ndax sëñ Tuubaa dañu ko laajeen lan moo gën ci àdduna ak àllaaxira, mu ne jàmm. Ñu laaj ko ko ba ñetti yoon, mu ne jàmm. Mu ne ko yendu bëccëg boo xam ne bi yendu woo ci jàmm, di nga xam ne jàmm rek am solo. Ku ñu suul ci bàmmeel wan la ginnaaw, ñaar ñey ñëw di la laaj, di nga xam ne jàmm rek am solo. Kon sëriñ bi jàmm la woote, moo tax mu dajale bokki jullit yi, dajale bokki taalibe yi, bëgg a wax ak Sénégal, bëgg a wax ak réew mi. Yàlla def fi jàmm, Yàlla dolli fi sutura, Yàlla yokk fi xéewal, Yàlla dolli fi naataange. Kàddu yooyu mooy kàddu yi nga xam ne moom la kii nga xam ne moo toog di sëñ Mudu Xabbaan Mbàkke, moom sëñ Abdourahman Mbàkke, moom sëñ Mandumbe Mbàkke. Jàng ak julli ak bay rek moo ko dellu ci tool yi. Mu nga bàyyi dëkk bële di Somone gi nga xam ne fi la dëkk, bàyyi ko fa ñëw ci tool yii nga xam ne mooy Kanzu Rahman, di fi jaamu Yàlla, di fi jaamulu Yàlla. Kon loolu mooy daje bi nga xam ne moom la woote fii, woo bokki jullit yi, woo bokki taalibe yi, ñu bëggoon ñu déglu ko. Jàmm rek nag moo ko tax a woote, jàmm rek tax a dajale mbooloo mi, jàmm rek tax mu bëgg a wax ak Sénégal. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Wa inni u'iizuha bika wa surriyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, yéen mbokki réew mi, man Sëriñ Modou Xabbaan Mbakke, borom Kanzu Rahman, maa ngi leen di nuyu yéen ñépp, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbakke, xalifa général des mourides, di ak Cheikh Ibrahima Khoudia mi nga xamante ni moom mooy xalifa Cheikh Mouhamadou Ndumbe Mbakke ci kaw suuf, ak mbooleem xalifa généraux yi nga xam ni ñoo nekk ci biir réew mi. Di nuyu président de la République, monsieur Macky Sall, ak waa gouvernement bi bépp. Di nuyu opposant bi bépp, bàyyiwuñ kenn. Di ñaan njiitum réew mi, monsieur Macky Sall, ak ñi nga xam ni ñoom la Yàlla teg ci sunu kanam ñu ñuy atte, mu may ñi nga xam ni sunu borom natt na leen ñu war a jamaaleeg Macky Sall ci ndaw sii di Sénégal, na leen may ñu dem ca kër ndaw sa nuyoo ji. Nañ leen may loolu, ñu dem ca kër ndaw sa nuyoo ji. Te ñooñu kat, li tax ñu leen di ñaanal mooy ku mel ni Mbugaan Géy Dani, ak ku mel ni Khalifa Sall, ak ku mel ni Karim Wade, ak ku mel ni sunu sang bu baax bi ñu koy wax Serigne Mansour Sy Djamil, ak ku mel ni Papa Diop, ak ku mel ni Malick Gakou. Ñooñu dey lañu leen waxoon ni leen dem leen ngeen wuti ko ngir ñu wane ni yéen bëgg ngeen ndaw si. Ñoom day def nañ seen kemtulaayal kàttan ba teewal loolee. Kon nag ñooñu la leen ko bëgg a xañ fi mu ne nii moom doonatul lañ leen wutloo woon, waaye ay pexe dong la lañ ko teg. Ñuy ñaan nag li wajhillaahi ngir ñooñu ñu bàyyi leen ñu feeñal seen yéene ci réew mi, ndax kat buñ ko defee ak dal dina am ci réew mi, jàmm tamit dina am ci réew mi. Te ñun ay njaboot lañ, te njaboot jàmm rekk ko jikk. Loolu nag maa ngi koy ñaan ñépp. Bu ko defee ñu xam ni nguur sunu borom lim ci wax leer na. Xulli allahumma maalikal mulki tuuti mulka man tasaahu Wa tansahu mulka mi man tasaahu wa tuhissu man tasaahu wa tusilu man tasaahu bi yadika al xayru innaka ala kulli shay'in qadir. Bu ko defee loolu, ku ko gëm di nga gëm ni Yàlla mooy joxe nguur, waaye pexe joxewul nguur. Bu ko defee loolu day waral ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy atte, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan, Yàlla moo leen digal ñu maandu te rafetal ci li ñuy def. Loo xam, loo am ci ngëm Yàlla nag, di nga ko mën a yor ci ak ngëm Yàlla. Waaye loo am ci ay pexe, pexe moom na la leer ni mën naa baax tey, waaye mën naa yàqu ëllëg. Waxoon naa fi nag ci jiitu woon ni ca 12 at yee ñu weesu ba ñuy élection, ma ni Sénégal day bu demee ba ki ko bëgg a jiite wutu yat, na xam ni Sénégal réewum teraanga la, du ci mën a jot. Loola am na lu taxoon ma wax ko. Ne woon naa leen Sénégal du mbaam, du sareet, Sénégalais yi duñu ay mbaam. Ku wutu yat, maanaam na la leer ni kon mënatoo, maanaam wan na la ginnaaw. Waxoon naa fi ni buur day saa yu demee ba war a tukki, tukki boo xam ne du ñibbi seeti, koo xamante ni dénkoon nga ko sa alal, lum la jox téyel, ndax boo ko téyewul kat bu demee da ngay ñàkk. Te yaakaar naa ni loola tey dëgg la. Kon nag du ma dañ di wax ak nit ñi. Lii may ñaan muy jàmm ji ak dal gii ci réew mi, man day ku ci tuuti laa, waaye maa ngi ñaan mbooleem koo xam ne kilifa diine nga, te boo ñaanee ñu may la, na nga jóg ñaan ci lii ba muy teel, na nga jóg ñaan ci lii ci bi muy teel. Ba maa ngi ko dale ci mbooleem kilifa diine yi ci réew mi yëpp ak kilifa aada yi, bàyyiwuma sax jàngu bi. Ñoom ñëpp nañ jóg ñaan ci lii réew mi, nit ñi dem ci ay élection yu leer, ànd ak jàmm ak sécurité. Képp koo xam ne sunu Boroom dogal na nga sunu Boroom jox la ndam la, nga jiitu, te xam ne yow njiitum réew nga waaye doo buur, nga jéem a ànd ak ñi la Yàlla booleel ngeen liggéey te Yàlla rek tax. Loolu dong nag la ñuy ñaan li wajhillaahi, képp kuñ ci mën a jàpp ba réew mii nekk ci jàmm. Ñun de amuñu fu dul Sénégal, amuñu fenn fu dul Sénégal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.